Sunu boroomi xam-xam am nañ jafe-jafe ci wax ñu kan mooy Serigne Touba. Amagul nañ jafe-jafe boobu. At taxaddi al a'zam wal a'zam wal a'zam mooy waxaguñ ñu kan mooy Serigne Touba dëgg-dëgg. Loolu moom mooy at taxaddi al a'zam wal a'zam wal a'zam fal a'zamu ci murit gi. Ñaareel bi li waral loola mooy ñu am jafe-jafe bi mooy Serigne Touba ci boppam moom taxaddi la ci àdduna bi ba léegi si. Ndax li ko waral mooy bu jëkkoon li Serigne Touba fekkoon ci aada mooy doom day taxawu baayam, su mag su ay doomam màggee taxawu ko moom itam. Lu moo fi nekkoon. Doom day taxawu baayam ba baayam gërëm ko, bu fi baayam jógee mu wutu ko, ay doomam taxawu ko moom itam. Waaye Serigne Touba def na benn bi li tax suñu borom xam war ñoo wax ko ci Serigne Touba, bu ñu ko waxoon danañ noppalu ba duñu am soxla ci yi ñëw ëllëg ak yi ñëw suba. Tey duñu am soxla, duñu gis yi fi nekk nii fi mu ndax lu ñuy laal lay doon. Serigne Touba def na bu njëkk bi taxawu waajuram, jàngaleel ko ci daaraam, taalifal ko ay téere ci daaraam. Taalifub téere nag mooy lañ la doon jàngal nga commentaire ko ci saw déggin. Loolu suñ boroomi xam-xam lot tàmbalee guñ ko def. Serigne Touba taalif na ay téere ci daara yi Maam Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali jàngal ko ay dongo. Loolu tam lu kii maane la. Kon liggéeyal na bàyyam ci googu fànn. Waaye Serigne Touba moom ci boppam moom li tax mu nekk challenge, fa tax bi mooy challenge, jëkkante boo xam ne ku ci ne day jéem a gañe sa morom. Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko, seetlooguma ko. Am naa ci moom kóolute, am naa ci moom kóolute goo xam ne buñ ne woon kaay marale, buñ ne woon kaay marale tey maanaam gëm-gëm boobu, ci gëm-gëm boobu. Ndax lan? Yoonu murit wi nga xam ne moom la ñuy tudd, di ko tudd ci Sénégal, di ko tudd bitim réew, fenn fu nekk ñu def fa ay waxtaan. Murit yépp wala bëtiwaat nañ ko ba ne Serigne Touba moom bu ñu lay waxal ci Sëriñ Murtada, sëñ bi tudd na ko léegi, Sëriñ Saalihu, Sëriñ Fallu, Sëriñ Bachir, dañ la ciy wax ba àgg ci boo wëttuwut ñu ne la bu Sëriñ Tuubaa ñëwuteen te ñooñu ñëw itam mu baax. Loolu am na ñemee wax lu mel noonu, ne la bu fi ñëwutoon te ay doomam nekk fi mu baax, wax nañ dëgg. Waaye sëñ bi yoonu murid bi ko Sëriñ Tuubaa di taxawal amagutoon doom, amagutoon jenn doom. Def na lim ciy def lépp ba jóge fi, amagutoon ku am lu ëpp 40 at ak nangam ci ay doomam. Ba mu fi jógee ba fii mu nekk, lu fi doomam liggéey, doomam jëlewul fenn ab tali fu lu ci Sëriñ Tuubaa, woowut ñenn ñu dul waa kër Sëriñ Tuubaa ñu ànd ak moom def la muy def. Ba ku ci nekk mënees na laa tegal loxo ci dara ne la lii moo ko sottal. Waaye li tax mën na taxaddi bi ëpp solo, challenge bi gën a rëy te gën a rëy te gën a mag, loolu suñuy borom yi xam-xam nangu nañ ko, nangu nañ ne bu fi Sëriñ Tuubaa, bu fi doomam nekkatul, yëf yi jeex na. Moo waral ñàkk yaakaar gi, moo waral yi fexe man di man dara, ñoom lañ ciy ñaaw njort. Te moo ne sëñ bi Tuubaa gi ñu nekk, bi ko Sëriñ Tuubaa di sanc, amagutoon kenn ci ñi ñu xam ñu siiw. Daru Salaam gii ñuy jóge siiw na lool ci loo xam ne kenn weddéggu ko boobaak léegi, ci ne ba fa Sëriñ Tuubaa di jóge daf ko jox maam Cheikh Anta ak 100 dongo. Te 100 dongo yi Cheikh Ibrahima Fall bokku ci, Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ bokku ci, ñu siiw ñépp bokkuñu ci. Kon amoon na mbooloo ba sañ ci Tuubaa ci loxol boppam. Néeg mbaar mañ ko fekk, ka ko gis gis ko ba wax ko ba nit ñi fekk ko fa, moo ko liggéey ci loxol boppam, kenn dimbaliwu ko ci dara. Bi muy dem bi ko tubaab bi jàpp àndut ak kenn, moom dong nga àndoon dem nekk Gabon. Gabon ku fa dem da nga xam ne Sëriñ Tuubaa challenge la ci àdduna bépp, waaye waxtaane guñ ko nag. Àllub Afrique centrale man dem naa fa ba tey, kuñ fa cëppeel dem mën naa faatu ca saasa, ndax bari na ay matat, bari na aw tàngoor, bari na ab taw, te ñun ñii fu ne fu mu ne watt watt ay ndox ñu seet fi ñu dugg, xamuñu ab taw.
Bari na ay matat, bari na nit ñu tekkiwul, ñu amul benn pëstéef ci xeeb nit, ci ñaawalaate nit. Ba fi mu toll nii, fi mu ne nii sax, man mas na ma dem Congo, ñu ne ma passeport diggante Pointe-Noire ak Brazzaville. Ma joxe passeport muy sénégalais, ñu ne, mu ne ma: "Vous, qu'est-ce qui se passe chez vous? Vous, si le train venait, vous venez. Si l'avion venait, vous venez. Même si rien venait, vous venez. Vous avez la famine, vous avez la guerre." Waa ji ne ko laaj ko ba xam am na arachide am déet ci poosam. Arachide, gerte. Nga xam ne bu ñu ko tasee ko Sénégal, dañ koy ñaawal, dañ koy xeeb, dañ koy doyadal. Te ba fa Serigne Touba nekkee la rawoon. Waaye Serigne Touba kenn waxtaanee ko ba léegi. Ba mu def li muy def lépp ba àggal, ana kenn kan maa ngi taxaddi ñëpp, kan moo mën a taxaw ne diw doomi Serigne Touba defal na Serigne Touba loo xam Serigne Touba mënu ko woon a am? Kenn mënu koo wax. Waaye waxtaanee guñ Serigne Touba, waxtaanee guñ ko. Buñ ko doon waxtaanee, lii léebu di wax naan gaynde gu dang gu gar gu mer ne dëngañ wutali déeg bi, coowul mbott ya fa nekk wala picc ya du ko tee naan. Bu fekkonte ne jël nañ Sëriñ Tuubaa gàttal ko, gàttal ko na mu gën a gàtt, yem ci kepp, ñun duñ tiit luy ñëw, ndax gënoon naa metti, moom kenn la woon, te léegi gën nañoo bari. Léegi fu nekk ña nga fa. Ana lu ñuy tiit ci ay taxaddiyaat yuy ñëw, wala ay télévision, wala ay rajo, wala ay nangam, te Sëriñ Tuubaa nekk fi ba léegi? Sëriñ Tuubaa ngi fi ba léegi, jógu fi, ndax bu fi doon, bu fekkonte ne nekku fi ba léegi, ba mu fi jógee 1927, Tuubaa du agsi fi mu agsi. Njaaréem du mel ne mu mel, Daaru Muxti du mel ne mu mel, Daaru Salaam du mel ne mu mel, fenn du mel na mel, ba ña ngay yëkkate ay xasida fu gën a sori. Waaye ñi ko fa yóbbu, yóbbu wuñ fa, demuñ fa ngir yóbbu fa Sëriñ Tuubaa, dañ fay liggéey rek, di fa dund Sëriñ Tuubaa. Waaye nag dañ leen faa war a fekk, wax ñooñee ñu nekkal kan mooy Sëriñ Tuubaa, wax ko waa réew mi bañ xam ñooy kan, kan mooy Sëriñ Tuubaa. Ndax boo weesoo fii Njaaréem nangami kilomètre képp, 5 jëm 7 kilomètre, da nga gis ci am penc ab église bu nekk fa. Église bu ne fang doon croix bu mag fii ci ginnaaw Njaaréem, 7 kilomètre. Maa ngi tëje ci lu benn waykat bu waxoon, man damay topp lépp lu bari boobu. Koo xam ne ci lingala lay way, lingala. Daa ñëw fii, ku ñuy wax Ambroise Gomis dalal ko ci Télé Sénégal. Loolu ci Sëriñ Tuubaa rek la walaabal. Ne ko ndax yaa ngi am ay contrat bitim réew? Mu ne lu ma koy doyee? Mu ne ko ni ko sama morom yi defee. Mu ne ko man fu mu mën a dem, fu mu mën a am contrat, li ëpp ci ñi may seetaan ak ñi ma tax di wax mooy africain yi. Côte d'Ivoire laa jóge ñëw Sénégal, bu ma fi jógee Mali laa jëm. Dama bëgg africain yi seen bopp xam ma ba fi ñuy dem yóbbaale ma fa. Waaye Sëriñ Tuubaa, murid yi dañ koo def yëfi wolof, dañ ko def jëmm ji dox. Am na kilifa gu mag gu ne fii ci dëkk bi, dañ koy xaar ci armeel yi, ñëpp di ko nekk, naaj bi tàng jër. Ba mu ñëwee mu joxoñ benn waay ne ko demal jullee ko. Man ma agsi ba ci moom, ma ne ko sëñ bi, soo ko julleeloo kii, kenn duutu la xaar ci dara, ndax ñun ñëpp ñu ngi fi woon. Ba mu ko jullee ba noppi ne ma nañ gise, ma dem fekk ko fa mu nekk, ndax sañ na maa woo. Mu ne ma loolu lu am solo la. Man ra'a minkum munkar, ma ne ko déet, say jëf jàppewuma ko munkar. Munkar, mu ne ma munkar mooy loo xam ne mën naa mel, mën naa gën na mel rek. Waaye yéen ñi nekk ci biir Touba, rawatina biir di ko tàmbalee ci barab sàngam ba barab sàngam, Touba jumaa ji ba ci corniche bi, na ngeen ko bàyyi xel, gën ko waggar. Ma ne ko sëñ bi, ndax am naa ndigal? Mu ne waaw. Ma ne ko Sëñ Touba day nee na dafa dugg ci dundu suñu borom. Suñu borom amut makaan, amut zamaan. Ku doon nelaw mën nañ koy jëlee nelaw, nelaw dëgg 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 dëgg. Mën nañ koy jëlee, mën nga ko jëlee fa la neex, yóbbu ko fa la neex, xamut fu mu jógee, xamut fu mu jëm, xamut ban heure a jot. Bu fekkee Sëñ Tuubaa dañ ko bëgg a def jëmm joo xam ne da nga koy làmb di ko daj, boo ko daggee mu naaj, bay boo ñu seeti feneen, ndax jëmm moom day al, day yàqu. Jëmm day yàqu, waaye Sëñ Tuubaa ay mabaadi la, lu ñuy dund la. Su fekkee li ñuy tere ñu ngi koy tere diggante jumaa ji ak corniche bi, man maa ngi dëkk ci 20 mètre ak corniche bi, corniche baa ngi ci sama gannaaw. Xanaa kon su ma neexee génn def la may def dellusiwaat, te corniche bi dafa fekk Tuubaa. Buñ ko dindi woon dootoo ko xàmmee. Mu ne ma déggoonu bees nga. Ma ne ko Sëñ Tuubaa amutoon soxla ci suuf, amutoon soxla ci dëkk, ci nit ñi la amoon soxla. Fu nit ñi dem dañ ko fa war a yóbbaal di ko fa dund.
Li may tëjee nag mooy bëgg nañ, ñi ngi sàkku ñun ñëpp di ay murit ci suñuy woroomi xam-xam, suñ ñu wanee nañu ñi ngi leen wër ak i gunt na wolof laay waxal, ay gunt ak i jaasi taatànqe rik, nañ ñu wan bunt boo xam ne dañ cey jaar génn ci lu gaaw te duñu xuriku tañ bañ ñoo dawloo, ndax am na loo xam ne dawloo nit ki la. Gaa yi dawal, gaa yaa ngi ñëw, bu ñu ñëwee nga dee. Gaa yi mënuñ ñoo wàññi dara, mënuñ ñoo wàññi dara. Man ci sama pas-pas mooy Sëriñ Tuubaa du ko ñuy domp di ko kaata. Fi mu toll nag, bu ñu yeexee aw nit dana ñëw jël ko yóbbu ko, ndax lislaam ab naar indiwu ko Sénégal, ab xare indiwu ko fi. Liñ bëgg mooy ñu dañu wax ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne lu ñuy teg loxo la ba man koo toppandoo, man koo roy. Waaye tey ngeen dee, gaa yaa ngi ñëw, ñu ngi leen wër, xamu nu ngeen def ba génn ci la fa Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa dajaloon mënut a ñëwaat. Koo xam ne dugg ci dëkk nag, ku génn lu ma rey ko, loolu mënut a amati sëñ bi. Wala koo xam ne daa xonq coy boo yor kas ko war nga boo ko séenee daw, loolu mënut a am. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum.